Moustapha Ba la, xaritam la. Nga dem ba France, war a dem ca ambassade pour déclarer ni Moustapha Ba, ñëpp ko xam, mu ministre des Finances, def 30 ans ci service Sénégal. Demoo ambassade, demoo ci consulat ba, waxoo ak Cheikh Diba bi nga xamante ni xam nga digganteem ak Moustapha, duñ ñaar kenn lañ, muy ministre des Finances, mu saisir gouvernement bu Sénégal, ñu saisir Paris rapidement la loolu. Mais pourquoi nëbb nëbb yooyu? Ba pare am na message bu ñuy gis, message boobu bi ñu koy yónnee fekk na boobu Moustapha Ba dee.
Clone bi boobu noonu. Ñuy wax dañu clone kii.
Boobu fekk na Moustapha Ba gaañ. Ñi gis message bi sax xam nañu Moustapha du bindee noonu, te bëri na ay faute. Kan moo bind loolu? Kan moo jël téléphone am? Ban période la am? Kon procureur Kan moo amoon accès ci téléphone am?
amoon accès ci
Kon procureur li mu def la war a def. Maa ngi rafetlu nag taxawaayu famille bi ci jaajëfal bi ñu jaajëfal procureur. Ba subaak jàmm, incha Allahu rabbi. Jóbbale nañ corps bi tey pour ñu dem hôpital Wakam. Bu ñu fa jógee ñu dem Nioro. Mais li ma gëm mooy dina am ay arrestation, te képp ku ci takk dañ laa war a arrêté.